بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله: باب الخمر يسمونها بغير اسمها. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذهب الليالي ولا أيام حتى تشرب فيها طائفة من أمتي الخمر يسمونها بغير اسمها. وقد أعل الحديث. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يشرب ناس من أمتي الخمر باسم يسمونها إياه. Suñu bind tey mooy dinañ dem bay naan sàngara, wuutal ko beneen tur bu bokkul ak bañ ko xamee woon, wuutal ko beneen tur. Soppib tur nag du tax la xaraamoon dagan. Moom Ibnu Maaja rahmatullah alayhi mu ne buntu bii mooy sàngara dinañ ko tuddee beneen tur ngir naan ko. Mu indi hadis Umaamata al-Baahili, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne na guddeeg bëccëg day wéy di dem rek ba am benn kuréel ci samaw xeet ñuy naan sàngara di ko tuddee tur buñ ko xameewuloon. Hadis bi nag am nañu ko sikkal ngir ne daa am ku ci tàbbisi, lu mel ni Abdusalaam ibnu Abdul Quddus, desees na ko wóolu. Mu indi hadis Ubaadata bna Saamit, muy hadis bu wér, maanaam di dëgëral la ko jiitu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dina am ay nit ñuy naan sàngara ci samaw xeet, waaye dañ koy jox beneen tur bu bokkul ak bañ ko xamee woon. Ñaari hadis yi wone na lu leer naññ, jamono dal di ko wone, mooy naan sàngara te di woote woo jullit, nekkub jullit di naan sàngara, te borom bi subhanahu wa taala de ko xaraamal, yaxal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu rëbbum Yàlla dal ci ka koy def, bal fukk ña ko seq yépp rëbbum Yàlla dal na ca ñoom. Hadis bi tam joxoñ na loo xam ne soppi tur du tax mbir ma dagan, waaye wone na defkat yu bon yi dañuy lali pexe ngir seen lu bon loolu ñu bañ leen koy jàppee ba ñu mën koo jëfandikoo, wala ba ñu man koo jëfandikoo dëkk ak ña nga xam ne duñ ko jëfandikoo. Kon yii yépp buñ ko seetee settantal ko, dinañ xam ne sharia islamiya waajaloon na loolu yépp. Bu dee suñu réew nag, yax biñ ko yaxal ne ku bëgg mën na koo naan, terewuñ ko kenn, ku bëgg mën na koo jënd jaay, terewuñ ko kenn. Yaxal boobu du tax mu daganal li nga xam ne dafa xaraam, bal da koy gën a xaraamal, ndaxte Yàlla day rëbb ka ko yaxanal, ka dimbale ka ko doon yaxanal, ka fekkee ba ñu koy yaxanal, ka nangu yaxanal ba, Ka naqarlu yaxanal ba, ñooñ ñëpp borom bi subhanahu wa taala day bokk rëbb leen, ndaxte bokk nañ ci fukk ya nga xam ne joxoñoon nañ leen. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu musal sàngara ak la ca aju, waaye yal nañu baaxe yiw, woon ñu yoonu njub, nëbb suñuy sikk, jéggal ñu ko, baaxee ñu jàmm ak wér, may ñu wér ak wérle. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.